Asalaamaaleykum mbokk internet 2M Production. Tey jii nag ñu ngi fii ci ginnaaw raay, ñu seesi woon fi ndaanaan bu mag a mag a mag, ñu dippee ko Matar Fall. Mu nekk artiste bu mag a mag, xale bu mën, macha Allah, xale bi poñe Ndakaaru. Duñ def leen lu dul di ko dalal suñu émission. Matar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay siyaar sama sista bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit, xam nga fi ma fekk nii muy Pikine ginnaawaay. Maa ngi leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu suma mbokk loolooy bu baax a baax a baax. Di nuyu nag site bi 2M Production, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp.
Matar, lan moo la gën a poussé ci way bi?
Waaw, lan moo ma gën a poussé si way bi mooy bëgg la ak passion ak métier, def ko métier. Xam nga, dëkk si banlieue bi nag, bëgg ko, du ma géwal géegu set wi ci la, xam nga, bëgg moo tax may way. Xam nga, am si tamit benn cër, xam nga, waa Pikine nag ngemb ma ni ma foncel, rawatina nag ma dëkk si gox bii di ginnaawaay, ñu bëgg ma xam maay kan, kon damay foncé wet lu ma am jël, waaw.
Duñu sori ci waxtaan bi loolu parce que li ñu yitteel rek la ñuy wax. Mu nekk événement boo xam ne Cheikh Faramareen moo ko taxawal, muy le 23 juillet. Mu nekk événement bu mag bii Pikine. Ñu lay laaj yow, jour boobu lan ngay waajal, lan ngay waajal événement boobu yow?
Waaw, événement moom li may waaj, Cheikh xam na, man xam naa. Ku fa ñëw di nga dégg way wu neex, di nga dégg way géwél bu tooy, ndax xam nga loo xam ni chaque année la, kon chaque at day gën a yokk. Te ku fa ñëw di nga dégg leneen, di nga dégg beneen Matar Fall le 23 juillet. Yàggatul léegi ren mu ñëw, ñu ngi siy invité ñëpp nag, di wax na ñëpp ñëwet, ku ñëw di nga dégg, di nga xam nag kii et kii, waaw. Parce que guddi géwél la, live lay doon, ñu teg xalam gu diggat, ñu xawaare, buñ xawaaree ba si kanam mu ëppatal nag, jël gale ñeeg yëpp wet yëppatal foofu nooy, maa la gën a xam.
Bu jour ba da ngay indi ay facettes yu bees wala soit da ngay def loo xam ne comme d'habitude li nga daan def rek, wala bii pa da ngay indi live bu doy waar?
Waaw, bii baa xale màgg na, xam nga, bii baa xale màgg na, beneen affaire ngay gis, di nga gis leneen leneen loo xam ni di nga gisoon Sorano, di nga gis lu ko raw, parce que xale léegi màgg na, te xam nga xale dañ kaa yónni yàkkamti ko, taxawaalu woo ko. Waaw, damay foncer ba jour ba, wax day yàq, waaw.
Ñu dem ci li nga xam ne mooy le 23 juillet, ñu di ci rendre hommage ki nga xam ne mooy Jules Baldé Junior. Yow lan laa lay laaj en tant que hommage boobu noonu, yow lan nga ci yëg, ban yëg-yëg nga ci am?
Li yóbbu yaay baay, xam ngeen ni duñu fi baax. Jules Baldé Junior lay jooy, waaja ngay nelaw. Mag moom dañoo bokkul lu nu bëgg. Man ak Jules Baldé Junior daa yàgg a toog di bëri, ma koy wayel waay. Ama Baldé ñàkk na waay. Jules Baldé Junior mi ñu rendre hommage, doomu Pikine lay doone, doomu banlieue lay doon, xalam demoon na bay neex bum ga dog. Jules Baldé nelaw na waay. Li yëpp yaay ak baay, xam ngeen ni dunu fi baax. Jules Baldé Junior lay jooy, waaya ngay nelaw. Hommage bi nag li ma si gën a neex muy bis bi, muy Jules Baldé, parce que daa am fu nu jaar man ak moom, parce que ñun Pikine lañ dëkk, amuñu lu dul Pikine. Mu yàgg bëri ay mbapat, ñu nekk si ginnaaw di ko wayal, di aw Cheikh mu sëñ Babacar Sy. Moo tax nag bis bi neex ma. Cheikh masul def bis bu ma ñor, bis yëpp a ma ñor nag, waaye bii moo si raw, bii da see raw, parce que Jules Baldé suma xawet la. Maa ngi koy jaale Pikine yëpp, di woo nag waa Pikine yëpp ñu ñëw si bis bi, waaw.
Ginnaaw bi ma dalalee Matar Fall ba pare, damay jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Cheikh Faramareen.
Di nuyu waa site bi, waa Deuxième Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di site boo xam ni ki ko moom jàmbaar la, ki ko moom liggéeykat la, di doomu réew mi, di doomu Pikine.
Dañuy wax ci sa diggante yow ak Matar. Lan moo waral sa diggante yow ak Matar? Te déjà yaa ngi woote le 23 juillet, muy cinquième édition, nga indi ci ndaanaan bu mag a mag muy Matar. Sa diggante yaa ak Matar lan la?
Waaw, sama diggante ak Matar diggante bu yàgg la. Mu nekk suma frère, ma xamee ko woon ko ci sama benn jigéen ñu koy wax Timaasi, waaye mooy mu nekk ku baax, nekk ku gëm boppam, nekk ndaanaan nag. Ndax man su ma gisee ndaanaan dama koy xam. Ba ma ko naan yaa may woyal sama xawaare boobu, Yàlla xam na ni gëmu ko sax. Mu nekk xale bu ndaw, waaye tamit ma xam ni kii ndaanaan la, ma gis ndaanaan gi nekk ci moom, ndax ñun ay doomi géwél lañ, kenn mënuñoo nax ci ay way.
Nga nekk jeune, nekk ci doomu banlieue, nga woote bés bu mel yow, lan ngay waajal doomu aadama yi? Parce que bu jour ba façon nit bu ne di nga ko fa gis. Dama bëgg nga tegal ma lu leer ci taab, parce que nit ñi dofuñu. Nga woote nit ñi ñëw, xëy na di nga teg lu leer, ndax nit ñi preuve lañ xam, preuve. Lan ngay waajal doomu aadama yi?
Waa le 23 juillet, pour wax nit ñi de, le 23 juillet incha allahu rabbi, ku bëgg a dégg way di nga dégg way, spectacle son et lumière dinañ ko teg incha allahu rabbi, ndax kii way si ndaanaan la, kii way si beneen level la, dinañ ko gis Matar beneen level, ndax li ñu gis mi koy répété ci bis boobaa incha allahu rabbi. Ñi ngi woo ñëpp nag, képp kuy doomu Pikine, képp kuy doomu Ginnaaw Raay, ñi ngi lay woo ci bis bi nga ñëw jàppale sa frère Cheikh Faramareen, jàppale Matar Fall. Le 23 daal li ma la bëgg a xamal mooy incha allahu rabbi bu ay bëgg a gis ci le 23 dina ko gis, ndax dina yàgg te dina metti incha allahu rabbi.
Jules Baldé Junior nga ko ci rendre hommage, yëg-yëg boobu dafa fort. Lu tax nga xalaatee idée boobu yow?
Waaw, kooku nag yaakaar naa du ma bëgg sax di wax ci moom, ndax kooku suma frère la, suma lépp la. Saa su ne ñoo naan nekk man ak moom, mu nekk suma waay. Bis bi su mu saan jot, barki Cheikh Ahmadou Bamba, daf may ba ma ñëw ne ma Cheikh jël bitil bi nga sangoo ko, wala Cheikh defal lii, Cheikh defal lii. Matar mi xam na ci dara, sama bis dara ñëw sonn ci. Moo tax ma ne man nag du ma def bis bi di ko jagleel kenn te du ma ko jagleel sama frère Jules Baldé Junior. Di ci woo mbokk mbërëm yëpp, ku ci mel ni sama frère Ama Baldé, maa ngi koy woo ci bis bi. Sokk Boy Niang, Eumeu Sène, ñu ngi ciy woo ñëpp ñëw jàpp ci bis bi nga xam ne ñu ngi ciy rendre hommage sunu frère, sunu lépp di Jules Baldé Junior.
Léegi Cheikh Faramareen, ñan ak ñan ngay woo ci bés bi?
Waaw, bis bi nag dama ciy woo sama frère Pape Mbacke, maa ngi ko ci woo bu baax a baax, di ci woo sama yaay Aïda Sougou, di ci woo nag kenn ci man muy jàmbaaru Macky Sall di Rama Macky. Rama Macky maa ngi koy woo ci bis bi, ndax moom Pikine rek moo ko ñor, yàgg la jàppale waa Pikine. Di ci woo képp koo xam ne da ngaa baax Pikine, ñu ngi la woo ci bis bi nga ñëw jàpp ci bis bi, te xam ne bis bi bisu Pikine la. Maa ngi ciy woo ñëpp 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 ñëpp. Di ciy gërëm nag suma frère Zal Arden Shop, mi ngi ci kaw di jaay ay dàll rafet, suma waay la, suma frère la, saa su ma ñëwee mu jox ma dàll.
Mooy maa ngi woo ñëpp, di woo nag Pikine gi ma dëkk, rawatina nag fi may yeewoo muy ginnaawaay. Maa ngi leen si woo, di si woo monsieur le maire Ablaye Diop, di si woo tamit xam nga Mame Diarra Fam, di si woo tamit Thierno Ndong Ba ak Ousin Ndong Ba, di si woo nag ñi nga xam ne dañ ma doon jàppale ba dara du dara, ku si mel ni Serigne Niang, ku si mel ni Bouli Sané, ku si mel ni Ousmane Tine, ku si mel ni Maxu Naar, ku si mel ni Bade Seck, ku si mel ni Ale Pape Fall borom Italie, ñoom ñëpp maa ngi leen si woo. Seri Khady Kébé maa ngi ko si woo bu baax a baax, xam nga di si woo nag sumay mbokk, di si woo suma mbokk looloo yëpp, xam nga ak staff bi, ménager bi moom mi ngi def liggéeyam di ko war, sëñ Saliou Dioum tamit mi ngi def liggéeyam di ko war. Kon maa ngi si woo ñëpp ak képp koo xam ne da ngay bégg Matar Fall rek, ñu ngi lay woo le 23 juillet fee nga xam ni mooy bayaalu Bercy Pikine. Ñu ngi leen si woo bu baax a baax a baax. Bayal Mas Savanel let, boo ñëwee Mas Savanel let di nga dégg lépp si kàttan Yàlla. Maa ngi woo ñëpp, képp ku may béggoon maa ngi la si woo, waaw.
Merci beaucoup mbokk internet yi ñoo ko déggandoo. Duñ def leen lu dul di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox rendez-vous le 23 incha allah, le 23 juillet, à ne pas rater. Merci beaucoup, à la prochaine incha allah, bye bye.